Taala barakaatu. Tey ñu ngi fii ci forum bi nga xamee ne association sénégalaise bu Napoli ñoo ko organisé, ànd si ak ay promoteurs yu bay ko Sénégal, ñoo xamee ni tey jii dañuy waxtaanee culture Sénégal ci àddina bi yëpp, wante itam di indiwaale ay projet yoo xamee ne ni liñ mën a wax rek mooy ay financement la yoo xamee ne di xool immigré bi nga xam ne moo nekk ci diaspora bi. Léegi yow tey loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, tout d'abord dañ leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di remercier tamit li nga xam mooy association sénégalais bu Napoli. Dañu wax naan bu fi lii xewee, ginnaaw Yàlla ak ñoom ñoo tax daal ñu def ci jéego bu am solo. Waaw, bis mi nag am na solo. Lu tax mu am solo moom mooy suñuy naataango yu jóge ba Sénégal ñoo fi ñëw pour ñëw présenter li nga xam ni moom mooy produit locaux yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee suñu dëkk, indi ko biir Napoli. En même temps ñu accompagner ak ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi ak gars yi ñëw pour expliquer gars yi pour def ñu am seen projet pour finance ak mu nekk affaire bu am solo. Donc idée bi am na solo lool. Lu tax mu am solo? Parce que 3 fan yi nekkul lenn loo xam ni lu dul wane li nga xam ni moom la ñu am muy suñu culture. Te culture buñ ko waxee tamit dafa am solo, mooy daanaka identité wu nit ki, maanaam fépp fu mu munti nekk ci diaspora bi, ci loolu lañ koy ràññee. Donc manifestation bu mel nii bu amee, dañ koy rafetlu lool. Xanaa profito ci di wane li nga xam ni moom la ñuy jëlee Sénégal ñëw indi ko fii, parce que lu tax mu am solo mooy dina gën a may courage ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di yëngu ci wàllu njënd ak njaay, lu jëm ci wàllu ay produits. Te booy xool produits yi nga xam ne moo nekk suñu dëkk, des fois gars yi duñ ci am accès noonu. Lu tax duñ fi am accès noonu mooy infrastructure yu fi am, maanaam ay genre marché yu fi am en général yu bëri. Modi modi bu ñuy dem di jaay, dañuy jël maanaam yeneen matériel yoo xam ni jógewul seen dëkk, maanaam di ko jaay. Te loolu boo koy xool, parce que lu ñuy gën a gaaw am accès foofu la. Kon donc problème bi posé wu moom mooy maanaam matériel bi nga xam ne moom mooy jóge suñu dëkk di ñëw ci Europe bi, maanaam di ñëw fii, ñu am ci accès pour mun a am volonté tamit gëm ko pour jaay li nga xam ne moom mooy suñu produit dëkk. Parce que loolu tey ji buñ ko deful rek, dafa mel ni dañuy jéggi waan yi, dañuy dooleel beneen genre beneen matériel boo xam ne jógewul suñu dëkk. Kon donc rencontre bi, lu tax mu am solo lool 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 loolu mooy base bi, wane li nga xam ne mooy suñu culture. Bu ñu waxee ne culture nag, lu mu ëmb bëri na. Mun nañ wax naan lu jëm ci lu ñu defaree suñu dëkk, mun éducation ci la bokk, maanaam wane li nga xam ni tamit moom mooy suñu dundin tamit ci la bokk. Donc mu nekk bés bu am solo boo xam ni c'est la première fois dem naan association bi gën a ko jëmmal, mu am solo. Di ñaan tamit, xam nga, ak nekk mu gën nekk affaire bu yaatu, sénégalais yëpp ñëw jàpp ci te xam ni mbir bi seen mbir la daal. Waaw, te xam ni suñu produit tamit kenn mënu ko yóbbu feneen fudul ñun. Waaw, ñuy kontaan trop tamit ak ci manifestation bi.
Merci.